Ku ñuy wax Pape Amadou Sarr wala Mamadou Sarr, mu nekk directeur bu DER, directeur général mooy DG boo bu li ñuy wax DER, mooy entrepreneuriat rapide, moo ko yoroon, xëy ndaw yeeg jigéen ñeeg yu ma xamul. Xam ngeen ni 8 mars bis la boo xam ne nii Nations Unies da koo jagale jigéen ñi. Moom mu recevoir jigéen ñi ci bis boobu. Ba mu leen recevoir, au lieu mu wax ci liggéey lañ ko sant, liggéey bañ ko sant, nu ñuy def ba ndaw yi am ay xëy, nu ñuy def ba jigéen ñi liggéey, nu ñuy def ba promotion de la femme am, au lieu mu def loola, mu dugg ci loo xam ne nii yoonam nekku ca, wala boog waa kay yoonam a nga ca, ndax dafa bëgg a saboote diine ji, wax fa ay wax yu doy waar. Bokk na ca lam wax, nee na araamal góor di jigéen di jox loxo góor, mais nee na loolu ineptie la. Ineptie, ineptie mooy lan? Mooy waxi dof la. Nee na loolu waxi dof rek la. Waaw, jigéen du jox góor loxo. Mu ne ci moo ne sëriñ, dafa ne sëriñ bi nga xam ne day dane du jox loxo góor jigéen, sëriñ boobu nee na bu guddee dana jox sëriñ, dana jox jigéen lu ëpp ab loxo. Xool leen wax ju ñàkk teggin jooju, xool leen wax ju ñàkk teggin jooju. Bala ñoo dem ci ne li mu wax xamu ci dara, ndax sëriñ bi ni ñu ko teree mu jox loxo jigéen ci bëccëg bi, kiñ ko tere woon, jigéen jiñ ko tere woon, bu guddee tam sañu koo jox loxo, jeneen jigéen lay jox loxo, ca jigéen jeneen jigéen lay def ak la muy def ak moom, waaye ju dañ ko tere woon mu jox ko loxo, soxnaam lay tëddal, te soxnaam ca bëccëg itam sañoon na koo jox loxo. Kon loolu wax ju ñàkk teggin la ci jublu, ndax nee na moom sax dafay provoquer, dafay provoquer. Waaw, ndax moo ko waxal boppam de, ku déglu kii bi, je vais être provocateur la wax. Nee na tey nag moom damay provoquer, damay tooñ daal. Waaw, ñaareel ba mu ne jigéen di donn way juram, di donn way juram, góor ànd ak fareeram, kii ñu jox ko ñaar, kee ñu jox ko benn. Nee na moom loolu man c'est inacceptable la wax. Loolu man mënuma koo nangu. Ah waaye ndaw mooy nangu moom wala mooy bañ. Yàlla wax, Yàlla wax mu ne mooy moom day nangu ak a bañ. Ah, xool leen kii ca xamul lu lal loolu. Jigéen ci lislaam du jóg ci ñi du ko yilif. Bu amagul borom kër, way juram moo ko yilif, moo koy dundal. Bu amee borom kër, borom këram moo koy yilif, moo koy dundal. Charge yi nga xam ne moo am ci société bi yépp, Yàlla daf ko teggil, teg ko ci kaw góor. Lu mu am, lu mu bari bari bari, baayam war koo dundal. Bu fekkente ne amagul borom kër, lu mu am lu mu bari bari, borom këram war koo dundal. Bu fekkente ne amagul, bu fekkee am na borom kër. Kooku nag kon ki ñu jox ñaar góor gi mu war a takk soxna di ko yor, kon ne ñaareem ya benn ba dem na. Kii nga xam ne dañ koo jox benn ñu war koo takk yor ko, kooku de mel na ni kon ñaaram ya ñëw na. Kon di wax wax jooju wax ñàkk xam la. Ca lislaam sax nag deful ne miraas fépp jigéen daf fay am ñaar, góor daf fay am ñaar, jigéen am fa benn. Du loolu du fépp. Am na foo xam ne ñii sax gis nañ ne jigéen moo fa ëppale góor. Kon loolu wax ji ñàkki teggin la. Waaw, Yàlla ne faridatan min Allah, yow nga ni déedéet, loolu duñ ko nangu. Waaw, bi ci des, yam wax nag yu baree bari la, waaye ñett rek laa ca seppi. Bi ci des Mu ne di wax ne jigéen day toll foo xam ne nii setul, ndegam setul nag dañ ko war a waruñoo ànd ak moom ba noppi muy togg di la jox ngay lekk ca nga ne setul. Mu ne looloo tam waxi dof la, ndax ba nga ne setul kon bu toggee warula woon a jox ngay lekk. Moom de dafa xàmmeewul li ñuy wax propreté, set, setug yaram ak laabug yaram, loolu la xàmmeewul. Tubaab ya day seen si yaram ya set nañ la waaye laabuñu, seen yaram ya set nañ waaye laabuñu, ndax mësuñoo sangu farata. Ñooña lu buñ doon sangu bis bu nekk juróomi yoon itam teewul ñoom laabuñu, bu ñu setee itam laabuñu. Lii borom bi subhaanahu wa taala moo ne lii nga xam ne mooy mbërëg bu dikkalee jigéen, loolu sobe la. Jigéen jooju deesatul mën a ànd ak moom ba keroog muy set, ba keroog muy laab. Te loolu de bu dellu woon ci docteur yi rek mu laaj leen ànd ak jigéen ci waxtu woowu, danañ ko wax loraange yee ca mën a tukkee yépp, danañ ko ko wax. Bu dellu woon ci docteur yi nga xam ne sax du ñu ay jullit laa wax, mu laaj leen ndax ànd ak jigéen ci waxtu wi mu yore mbërëg dana lor dara, bu demee danañ ko ko leeral bu baax a baax a baax ne am nay loraange. Kon yooyu waxi ñàkk teggin la yoo xam ne nii Papa Amadou xawma Mamadou Sarr moom yi moo ko wax teg ko ci darub lislaam. Ndokk nag ñi ngi félicité, ñi ngi félicité, ndax bu félicité jotee dañuy félicité. Ñi ngi félicité Macky Sall ci loolu mu def ca saasa, daf koo daal di limogé, daal koy xañ palaasam boobi. Ca loolu xam ngeen ne lu rëy la ci ñoom. Kon loolu mu def ñi ngi ko ci sant bu baax a baax, di ñaan nag lu mel noonoo tam ku ko def, moo xam nag dafa nekk provocation verbale, moo xam ne da ko wax ci làmmiñ, wala mu nekk provocation boo xam ne nii par des actes la, da koo def ci ay jëf, bu boobaa tam na def loolu rek. Waaw, moo tax ñi nga xam ne dañuy provoquer sunu société bi ci seeni jëf itam, di wone ak ay ak góor jigéen ci société bi, di góor goo xam ne nii day mel ne jigéen ak jigéen joo xam ne nii day mel ne góor, loolu bu ñu leen gisee ñu koy def ci seeni acte wala ñu ne dañuy takkante, looloo tam la ca war nañ ko def comme niñ ko defee ci fii. Loolu moom la ñu koy ñaan yaa képp ku fa provoqué ngëm-ngëmu doomu aadama ci say jëf wala ci say wax, war nañ laa sanctionné ca saasa. Loolu mooy li war.